Mais loolu la.
Ay jàppati nañu di waay.
Ah, man de loolu Man chaque le 5 ñu jàpp.
Ay waay, mais Abba yow kon nan lay jàpp di la jàpp?
Xam naa moom mami da koo bëgg ñamaxit. Abba Show yokkal na lu bëri ci Sénégal. Sénégalais yi daanaka ñu ci bari foofu lañ la xàmmee.
Non, si, parce que ñun buñ xamee sax ndax tey jii boo.
Xam nga lu ma la yëgal.
Non, Alima.
Ndaama.
Dama lay wax rek nga wax normal.
Ndaama, dooñu dimbali rek ñu waxtaan.
Waaw, normal.
D'accord.
Dañuy waxtaan.
Fi mu ne Youssou Ndour nga jàppee sa bopp.
Waaw, yokkal na ma lu bëri nag parce que tey jii boo nee ñamaxit, maanaam pour mun laa expliquer kan mooy ñamaxit, dañ naan la tam nekk ci Abba Show wala tam nekk ci Abba. Kon yokkal na la lu baree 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 bare ndax bon, ñun tey jii fu ñu toll nii daanaka moom la. Te ba ñuy présenté, je pense que Soumboulou Bathily moo ñu présenté woon fii. Je pense Waaw, ci station bi.
Ci station bi. Ngeen sàcc.
Waaw, fekk ñu sàcc Waaw, ñu sàccoon xaalisam.
xaalisam. Mu ñëw di ma kalaame.
Ngeen sàcc su xaalisu Soumboulou, Soumboulou ñëw di leen booleeg Abba.
Soumboulou moo ma woo.
Waaw.
Ni ma dafa am ñaari booy yu neex yu ma la bëgg a indil.
Waaw.
Maag Thiès.
Entre temps booy sàcc ko. Léegi nag bi mu la indee, Soumboulou nee na moom mënatul wax, yoonam nekku ci, te boobu indi woon na booy ba pare. Après mu indi leen ne leen yoonam nekku ci. Ma ne ko léegi la nga gis? Mu ne ma yow xoolal rek, loo ci def baax na, mais dañ ma sàcc sama xaalis.
Waaw, l'essentiel ay sàcc lañu daal.
Kii ak Thiès.
Ay sàcc lañ daal.
Te jour boobu je pense que daf ma waxoon wax joo xam ni maa bàyyi ci xel. Munoo bu ñu liggéeyee dinaa fexe téye leen ba seen waajur yi su ma leen woowee sax, seen waajur yi woo leen sax, seen waajur dañ leen dem leen ngeen wuyu ji Abba parce que.
Au tout début bi ngeen ñëwee pour liggéey ak moom, loolu la leen wax.
Loolu ma wax automatiquement. Te Yàlla dogal na tey jii ñu nekk nii, loolu wane na ko. Tey jii sama yaay sax mu ne ko Abba damaa woo sax, dana ma dawal nga wuyu ji ko ak circonstance yi ñu munti nekk. Ndax bon, tey jii toll nañ foo xam ne ci réew mi, maanaam foo tourné dañ naan la ñamaxi tamit ànd ak Abba, wala diw tamit ànd ak Abba, tos tamit ànd ak Abba, Baye tamit ànd ak Abba. Kon loolu moom marqué na empreinte si ñun. Ba tax na ba tey Ba
Metti de. Yenn saa yi ñu nekk appartement tëdd fa 3 fan.
Waaw.
Jékki-jékki rek woo la nee na dañoo génn nii Wala
Alima, heure bii.
Nen la.
Nee na boo appartement baa ngi nii taxaw indi fi ay coow ak yooyu te xam nga ñun ak suñu image.
Aliou, non, dëgg la. Non, tey jii ñun.
Ñan ngeen nekkal ci appartement?
Non, tey jii Ñun tey jii ñu doon jugee troisième étage daanu, ñun la waroon nekk.
Mista la ñu nekk.
Ki ñu àndal ba doole ba doole boo xam dégg nga, nee na mista la ñu nekk.
Lu bari.
Déggoo kii de nee na ki daanu ci troisième étage ñoom la waroon doon.
Ñu doon jugee troisième étage ñun la waroon nekk, mais Yàlla suturaal nañu ba léegi ay réseaux sociaux lay jël. Waaw, ba ñu tàmbaleeg moom ba tey jii ñu jàppee Abba Show Paris bi. Bon, te mu nekk loo xam ni maanaam àdduna ñu koy xaar. Te bon muy
France yëpp actuellement benn événement la ñuy waxtaane, mooy Abba Show le 25 octobre incha Allah. Abba ak timam bi nga xamante ni moom la war a àndal ñëw Paris.
Waaw, waaye problème mooy man
Yow sa visa génnagul. Ba pare yow ñaata paa ñoo la jox butéel pour sa passeport bi?
Non.
Dafa tooy duñ koy indi.
Alima, man loolu yëpp sama problème, mais man li may wax mooy man dafa am ñu boot sama ginnaaw, sama orchestre.
Ban orchestre yow?
Defal naa ngi rek Alima, man bu ma demee bay dem France te ànd mag sama orchestre, man je préfère man toog bañ a dem moo ma gënal, parce que mu tax man dafa am ñoo xam ne dañoo boot sama ginnaaw, yaakaar ma.
Dëgg la.
Yaakaar ci man.
Ndaam.
Non, dafa sérieux, dafa sérieux waay.
Ñu nekk ay xale yu ndaw. Ñu nekk ay xale yu ndaw, bon, seeni waajur jël leen dénk ma leen.
Yow ñu dénkaane la ba pare ngeen sa ñu lay dénk.
Yow ci ay loxo nga ne ba pare di wut.
Non, dëgg la, dafa naan xam nga Alima yow.
Xoola. Te waxoon naa la bu ñëwee fii lii bul ko fi wax, xam nga waxoon naa la ko.
Tey jii Non.
Xam nga ndaama, gis nga problème dañ koy lijjanti en interne.
Waaw, non.
Non, ma ni.
Parce que xam tax ma koy leeral. Parce que fii, parce que bëgguma ëllëg ñu ni la moo tax di demul. Man dafa am ñoo xam ni dañoo boot sama ginnaaw, ñu nekk ay xale yu ndaw, ay musiciens yu ndaw, ñu yaakaar ci man.
Et puis dafa sérieux.
Non Alima, pourtant lu sérieux lay wax nii. Man nag mënuma toll fu ma toll nii ànd ak ñoom ci liggéey bu mel noonu la ñam si band ànd ak man ci liggéey ci liggéey Ci liggéey bu toll noonu.
Ñam waaye wax tur naan la ñam si baan.
Kon ma war a dem sama première apparition biir Paris te ànduma ak ñoom. Loolu man sama ngor mayu ma ko. Man nag toog naa ak staffam ak ñu toog sama staff.
Yéen seen staff yi du benn.
Non.
Staff yi du benn.
Non.
Ki yor carrière solo. Yor orchestre am.
Léegi nag
boo ñëwee ci ay presse ak ay média da ngay changé ah.
Non, xamul Non, xamul tax ëllëg a tax balaa ñu naan wax ji fii réeroo am na fi.
staff moo toog ak sama staff.
Ëllëg.
Man nag tey jii am naa répétition ak sama orchestre.
Tey.
Tey.
Ban heure?
Bu leen yàqal seen temps, bàyyi leen ñu dem répété.
Non.
Doo dem yow wax leen ko. C'est qu'il faut nga wax ak ñoom dëgg. Bu fekkee ay doomu jàmbur la ñu dénk la, bu leen kii yow bu réeroo ak ñoom.
Waaw, mais xamul tax.
Ñamaxit.
Waaw.
Orchestre nañu xaar. Abba.
Paris nga jëm.
Waaw.
Abba Show Paris.
Waaw.
Abba Show dem na Just for You. Dem na Fun City. Abba Show dem na Cosaan.
Dem na Cissé.
Abba Show dem na Cissé.
Dem na ci région yi.
Abba Show dem na Grand Théâtre. Abba Show dem na ci région yi. Tey Abba Show première édition à Paris. Yow la wala dafa am ñoo ci àndal, wala dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo la woo pour nga ñëw def si Abba Show, wala initiative bu Abba la ak staffam?
Waaw, ñun moom, man du ma ni man. Ñun lay wax. Parce que ñoom ñii dañuy am idée wu dañoo war a dem fii. Tey jii moom mii kenn mën na koo woo ne ko Abba laa soxla woon, damaa bëggoon Abba Show bi ñëw Espagne. Moom mii mën na koo dox di ko lijjanti, parce que du yàgg. Chaque fois ñu woo la ne la am nag suñu benn copain indi ko sa kër bu nekk Amérique, dañoo bëgg def Abba Show bi nangam, te ñoom ñii ñoo koy indi. Donc ñun dañoo am équipe boo xam ni lu ñëw rek dañuy teg ñu waxtaan. Abba Show, ça fait 3 ans ñu koy bëgg organiser. Chaque fois am lu ko yàq, chaque fois am lu ko yàq. Mais tey bu ñu toogee après woowante ak Kisma, mu yombal ñu lépp nag.
Kisma Diakité.
Kisma ak moom moom Maxtaar yombalal ñu lépp lépp, gérer lépp lu jëm ci wàllu organisation, dimbali ñu ci yu baree baree bari. Après ma ni pourquoi pas ñu ànd ceeg ñoom ñu mën ko def. Te bi ñu commencé ba tey affaire yi mu ngi avancé, mu ngi nooy, mu ngi yomb. Ñu ñaan Yàlla rek mu teg ci loxo. Mais am nga Alima, première édition nekkul ci réew mi, muy dem foo xam ni yow maîtriser woo le public, xam nga organisation bi, xam nga force nga am pression. Ba pare jël ay xale di leen yóbbu. Xam ku ci ne mën naa daw, xam nga force nga am pression. Mais Yàlla dafa def.
Moom sama xel ñaaw na ci
Mais damaa mat.
Non, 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 kii daf kii yor ay kii yor orchestre fu mu daw jëm.
Damaa mat. Man.
Dafa am carrière.
Man damaa mat parce que ba ñu demee ba signé, ba wax ni diw ak diw ñooy dem, damaa jël dig.
Dig.
Ñaari ñuy enquête.
Ii ñamaket mënoo daw.
Waaw, déedéet, ñoom garaaw nañ daw bu leen neexee. Mais damaa jël ñaar ñuy enquête dikk, yóbbu leen seen kër yi. Ku ci nekk yaag sa yaay dëkk. Ma signé loo sa yaay.
Eh.
Wax sa yaay lépp, mu xam ni bu ñëwul, doom ji bu ñëwul.
Moom mu dem.
Yaay ji la ñuy téye.
Ah, man sama yaay.
Ñamaket sa yaay dañ koy téye.
Moom day gëj seen kër, moom day toog 2 weer, 3 weer du ñëw seen kër. Kon moom mu téye yaay ji loolu.
Man non, man non, Non, man daw Non, man damay daw ma.
Moo tax visa moom mii. Moom moo téye sama xel.
Man li may laaj mooy ma xam paquetage la jëm. Non, man daw ma.
Day leer, nee na daw waat boo daw looy laajte si loolu.
Non, Alima amul tax.
Non, yaay ji paquetage.
Waaw, ne te nee na dawul, boo dawul kay lu
Dafa tàng moo tax mooy laaj ci loolu. Man daw ma, mais ba xam paquetage la jëm wala chambre individuelle.
Kon xanaa da nga xalaat mën nga daw.
Non, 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 man loolu ay daw ak yooyu man.
Yow leer nañ la doo daw.
Waaw.
Mais nan la wax sa yaay fi mu jëm rek.
Kii bi ñu kii bi ma demee, ñëpp toog ak seen yaay. Ñëpp dañuy seen yaay nañ signé, seen yaay signé ak yooyu. Kii biñ man ko ne wool sa yaay mu signé, dafa commencé jooy.
Mooy yaayam dem na paquetage.
Ba pare teg yaay ji, yaay ji toog, mu ne ko: "Yaay, ku lay indil añ?" Ci lee laaj yaayam.
Ci yaay ji war a signé.
Denc na yaayam bu yàgg, kii denc na yaayam bu yàgg.
Tay la na yaay ji.
Donc xam nga pression yooyu ngay am. Après nga def sa sélection, jël ñi nga xalaat ni mën nga ànd ak ñoom dem tukki, ñu ñëwaat, parce que entreprise moom ngay engagé. Dem ambassade, sa entreprise ngay dem ñaan sa crédibilité, sa image ak yëpp, ñu may la nga dem. Après boo demee ba yegg, ban xeetu contenu nga fay ngay jox nit ñi? Parce que les billets mënuñu ko jënd 50 euros, 70 euros, ngay ba pare ñi at ba at nga fay dem te doo leen jox loo xam ni dinañ ko reetaan ci at bi yëpp. Après yan genre nit ñooy ñëw uy si la? Xam nga yooyu yëpp day nekk pression ci koo xam ni da ngay bëgg def bu baax, da ngay bëgg def bu rafet, da ngay bëgg boo defee rek ñu ne extraordinaire. Donc loolu moom, waaw, da ngay xaw a stressé tuuti quoi.
C'est vrai, dafay am pression, mënta ñàkk. Mais xam nga li nga wax léegi, organiser sa dëkk dafa metti, wax ma la ngay dem di organiser feneen. Déjà billet daal da ngay def bi jënd ay billet d'avion, ah, hébergement hôtel, lekk ak naan ak tout ce qui s'ensuit. Yëf yi c'est pas évident, mais sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg Abba, ñu ngi partout, fépp la ñu nekk ci àdduna. Dañuy wax ne Abba moo ëpp liberté Sénégal. Dama gis xale yi parfois di ko bind TikTok, Abba moo ëpp liberté Sénégal. En fait, lan mooy force Abba dëkk bi ak problème yi ni mu bare, stress bi ni mu bare, parfois sax dëkk bi xaw a yëngu, stress bëri, coow am, ñu ne ana Abba, xanaa nekk fi. Qu'est-ce que ça te fait? C'est-à-dire bi nga ñëwee ak léegi yàggul torop torop torop, mais mag, ndaw, góor ak jigéen, ñëpp bëgg Abba ci seen biir xol.
Waaw, mais c'est ça, parce que man ñooy sama papa, ñooy sama yaay. Ñoo ma tette bi may commencé. Man Sénégal, man kese la waa Sénégal yëpp am droit ne ma kaay def lii, man ma def li ñu wax ñoom. Parce que li ma doon man, ñoom ñoo ma ko def. Tey ku fi nekk ci yéen am nga foo jàngee, am nga foo jaar. Man ñoom ñoo ma tette, ñoo ma yokk doole, ñoo ma jàngal, ñoo ma def lii ma doon ni. Nee naa man munuma, xaw ma dara, mais loo def mu neex leen, loo def mu neex leen. Donc yow ñooñu du yow yaa moom sa bopp, ñoom ñoo la moom. Donc man ak ñoom dañoo xamante, ñoo bokk koñ, ñoo bokk kër, ñoo ma jur, ñoo yarandoo, xam naa li ñu bëgg. Maanaam li ñu gën a bëgg ñoom moom lañ gën a bañ.
Donc tey liñ leen bëgguñu ko rek, ñoom liñ gën a bëgg lañ gën a bañ.
Liñ bëgg lañ gën a
Tey luñ leen bëgguñu ko rek, fekk ne boo leen ko joxee dañ koy bëgg. Ñoom bu leen proposé.
Mel ñu neen.
Ñoom boo leen proposé ñu jël.
Da leen jox li ne ci yow.
Tey jii booy wut nag lu leen neex mooy yaa ngi gaañu. Yow wutal lu la neex. Par force dinañu bokk ak yow bëgg-bëgg, parce que bu dee nit ku baax nga di def lu baax di ko wax. Ñi bëgg lu baax ak ñi nga xam dañuy topp lu baax, ñoom dañu lay topp par force. Donc munoo def ba ñëpp topp wala ñëpp bëgg. Mais dinaa fexe ba 18 millions lañ. Dinaa fexe ba 17 millions 995, maanaam 5 ñi. Ñii duñ dégg, wala duñ gis, wala ji seen xol neexul. Wala maam am nañu leen metti lool cinq ñooñu. Même bu dee am nañ loolu sax, maam xol yi naqari nañ naqari yoo xam ne seen maam yi ñoo weddi woon ay yoom yonent bi, weddi woon ay Sëñ Tuubaa, ñooñu mënoo fexe bañ gëm la. Ñooñu mënuma ci ñoom dara, mais bu weesoo ñooñu, ñi ci des ñëpp dinaa leen fexe téye leen bañ bëgg ma. Ba waaw, ba tey tamit man ku ma bañ rek mooy ñi seen maam daan bañ.
Lu waay jàpp na bee gën. Wooy.
Damay bañ nga way sa yaakaar tas ndax sa dem wóorugul.
Non, li nga laal ci yonent bi.
Jàpp na
Li nga laal ci yonent
Lépp laal ci yonent bi moo tax man naa barkeelu.
Ngay Moustapha Mbaye, Moustapha Mbaye.
Eh, kii mooy Cheikh Diop Mbaye.
Moo tax ma barkeelu ñaari
Cheikh Diop Bambey la xanaa.
Laaj ko.
Kii Cheikh Diop Bambey la.
Eh, Cheikh Diop Mbaye yow la non?
Waaw, Cheikh Diop mu ndaw.
Cheikh Diop mu ndaw.
Ba pare nag.
Loo jotee Cheikh Diop Mbaye?
Uy loolu.
Waaw, xam nga Cheikh Diop, man xam nga bu njëkk man Fall, xam nga ni man jàngkat la woon. Man nga ne la Màkka yi daanaka bu amaan bu saan am sama koñ Géejawaay mën naa koy jàng. Ba tey jii li Yàlla dogal. Yi fii maanaam jàng yi dem ba boo xoolee sax man ni may joué. Man ci jàng lay ne. Style jàng laa indi. Moo tax nag waaw, Cheikh Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mbaye.
Mais indi nga Mais indi na professionnalisme quand même.
Kon yow doo Cheikh Diop Mbaye.
Waaw.
Bi ñu waxee dañuy dem France ba tey. Répétition yëpp ak son yëpp yi muy répété, c'est en français. Maanaam ay son français. Di balaa mu fi jógee dina la may ñaar ci son, mais ndaama bul joxe yëpp, xoolal ñaar rek. Nga teg seen loxo ci répétition.
Xam nga nag Xam nga boo jëmee international da ngay xam xool ña fa ne ak la ñuy làkk.
Non, yow moom macha Allah.
Nga adopté wu ci loolu.
Ma adopté wu ci loolu.
Waaw.
Moo tax ma jël sama son yëpp def ko en français.
Donc en exclusivité li ñuy may nii en français lan la? Waa Paris yëpp a ngi seetaan ah.
Mais li amagul fenn la nag de, parce que li dañu woon sax du génn. Mais grave, fii suñ kër la.
Waaw.
Waaw, fii suñ kër la, tuuti rek.
Yes Allah.
Allah Allah.
Mais assis-toi qu'il faut que je te parle. J'ai passé la journée dans le noir, mais je le sens, je le suis. Il se fout de moi.
Waaw.
Oui, mais
Yàlla baax na.
Assis-toi qu'il faut que je te parle.
Man ci koo xam ne du dem.
J'ai passé ma journée dans le noir.
Passeport bi dafa.
Ah, loolu la.
Doy na waar, merci.
Mooy premier loolu waaw.
Mais tam day rendre hommage Justin Bieber. Xam nga moom dafa am taille Justin Bieber. Ba pare moom Justin Bieber tolloo même taille. Carrière beeg yooyu yëpp ñu xaw ko nduróole. Am na lu mu ciy préparé tamit.
Da nga koy rendre hommage.
Waaw.
Incha Allah.
Lu ñu mën a xaar ci hommage bi? Ñamal ni rek.
Les cocos chantent les
Justin waaye kii wér na.
Kii xamul sax kan la war a rendre hommage.
Justin
Morceau yi mu war a joué xamoo.
Lii son Macky Sall bi la. Génnagul, kii mu ngi studio. Yow son bii nga jëlee ko foofu nii génnagul. Justin Bieber laa wax.
Justin Bieber.
Donc
Fàtte na.
Mu ngi noonu daal, son yi daal bëri na.
Moo war a dem ak orchestre bi.
Bëri na lu daal sa yoon new si.
Bëri na daal.
Léegi Alima, très rapidement bala ñu koy fàtte, Abba, mën nañu xaar jour ji promoteur ñëw fa war la yóbbu Espagne wala Italie très rapidement ci benn 10 jours wala foofu, parce que gars yi dañ ci bëgg occasionné waale, parce que man xam naa ci ñoo xamante ni tey dina mën nañ la fekk Paris ni la est-ce que mën nga dem Milan wala Brescia wala nga dem fenn ci moment boobu.
Moo war a dem ak orchestre. Eh.